Réew di ko dégg. Xam nga loolu ban conséquence la? Dëkku yaakaar am ñu ñëw jël régime, salaam maaleykum maaleykum salaam, ñu dàq luy avoisiner plus de 26 000 ba jëm 30 000, te saa yooyu am na yu wàcc. Ba Babacar Fall xam par l'intelligence ne lii nañ ko toog, ñu jël document yi dem ànd ak ñi wër Sénégal, taxaw fépp kuy kilifa ñu yëgal la lii par la communication. Xam nga di dàq nit ba pare naan maa tey di dàq. Ki nekk port di ñaawal ñi muy dàq. Xam nga ki nekk port di ñaawal ñi muy dàq, ki nekk CDC di ñaawal ñi muy dàq, yemu ci. Léegi yónni na Ahmed Aïdara sax ci boppam muy ñaawal ñi muy dàq. Xam nga yéen a ngi wax maire, mais maire bu Géejawaay, doomi Géejawaay yi ñu dàq CDC, moom waroon doon seen parrain, utal leen solution, mais moom mooy la xool ak waa CDC lu leen neex, parce que moom loolu lay liggéeyam, wër lu neex nit. Conjonction de subordination la, mooy seen président moom Ahmed Aïdara. Donc nga ñëw dëkk defaroo ko, tabaxoo ko, waxoo, xëy ba ko fa di wax fajar, di wax, di waxalaateeg yàq sëb réew, dem ba foofu am na sax ñu ñuy dàq CDC. Waa léegi réew moomu xale bi toog këram, yeewu gis yaayam, gis papaam, mu ne réew mi laa moo taxoon ma génn ci mbedd mi daw, réew mi moo taxoon ma génn ñu ne ma résistance, réew mi la benn nit boo xam ne moo dem yeewu dugg fii génn am problème privé, yeewu ne ma résistance, dañu war a libérer dëkk bi, réew mi lañ ma wax projet, réew mi lañ ma wax système bi moo tax ma am lii, moom li ma dal nii. Mu yeewu gis ñooñu jël réew ma, mu gis ñu dàq 30 000 personnes ba pare dàqee leen dàqinu maa tey, seeni ñoñ naan leen da ngeen doon toog muy dox. Waaye yow ñi jël réew mi rek lan lañ doon liggéey? Ousmane Sonko da doon wax muy dox, di yàqalaate muy dox, di sosalaate mu, parce que moom moo débarqué Koungheul ne maa ngi ñëw dindi ci président de la République. Bi muy ñëw ñan la àndal? Waa réew moomu la ñu toog seen gouvernement nommé kilifa PCA, nommé Toussaint Manga DG, lan la doon liggéey? Nommé Queen Biz PCA, PCA yi jeexagul, xale bi gis leen xàmmee leen, nommé kacci kacci ki ko yoroon PCA FERA, te foofu xawma fële, foofu ëpp li ñu jël li ñu dàq. Waa réew moom xale bi toog te bokkoon ci projet bi, xale bi comportement am lan la war a doon? Mu yeewu saa yeewoo gis na seen kër ku ñu dàq, réew moomu gis ñuy entreprise di tëj. Boo bokkul kër Aziz Ndiaye ba mën a ngénte di fecc ak foo di kaf, yaa ngi ci problème, parce que Aziz Ndiaye moom dafay anytime Sénégal, moom ci anytime la nekk, moo tax yëgul li xew.
Bàyyi tooñ.
Moom réew mi anytime la ak làmb.
Bàyyi tooñ yow.
Dëgg la.
Parce que déedéet, fi réew mi toll, su ministre du commerce taxawul ñeme wax, porte-parole du gouvernement ñemewul wax, premier ministre ñemewul wax, yow mi nga xam ni réew état bi fi jóge ñoo leen accompagner ba ngeen yegsi fi ngeen yegsi fii tey, ngay xëy di ngénte di anytime di kii di nangam nangam, yeewu naan ñu mbir mi wàcc na, maa ko wax, di justifier. Aziz ñoo bokk Tivaouane de, mais lii moom bokkuñu ci. Anytime al ngénteel mbëreel defal lépp, way nga Macky Sall, way tagg nga kii yëg yëpp, bu la neexee nga duggaat fee, mais banoog dundu réew mi, bul jaxase boutique yeeg nit ñi. Yow say ceeb xamuñu foo ko ceebee, say diwlin xamuñu foo ko diwline. Bokar Samba ngi fi, musu ñeneen a ngi fi, mais yow rek yaay wax. Dund gi nag, cherté de la vie du anytime, cherté de la vie du bëre, du ngénte. Cherté de la vie mooy coono askan wi. Mbokk taalibe, gouvernement bi ci boppam moom la ñu fal, mën nga fa lijjanti sa bopp, waaye nag bul waxal askan wi. Bàyyil Serigne Gueye Diop mu wax ñu fan la situation bi toll, bàyyil Mabouba Diagne mu wax ñu fu situation bi toll, bàyyil Al Amin Lo mu wax ñu fu situation bi toll. Kañ lañ la fal porte-parole du gouvernement? Yow ba nga nekkee porte-parole du gouvernement Macky Sall kay mënoo ñëwaat ci biir ñett juróom-benn ñaari at mën a nekkaat porte-parole ñi diggante bi defal grâce benn instant toog ba ci kanam. Waaye réew moom nga yeewu toog am ñoo xam ne ni yaa ngi dund ay coono ñu lay wan leneen.
Très bien.
Nga yeewu gis 30 000 ñu dàq leen. Nga yeewu gis réew mi, état bi ñëw di ndamoo jox nañ ma 15 000 emplois, xaw ma Qatar xaw ma ñaata emploi, ministre du travail di ko ndamoo ci réew moo xam ne ñu ngi tëj seeni frontière. Tubaab yaa ngi tëj, Italie amatul liggéey, France ñu ngi am problème ci liggéey bay delloo si nit ñi, France ngi quitté ci ay base am di reprendre ay nitam, ñële ñu ngi fay Dubaï, sénégalais yaa ngi fa problème carte de séjour, Maroc nit ñaa ngi fa ci ay problème carte de séjour, nit ñi nekk ci ay problème carte de séjour Maroc, ngay ndamoo rapatriement prisonnier te sa prison yi fii benn baaxu ci. 4000 nga yor entaché wu, amuñu jàkk juñ jullee, amuñu juma, amuñu hôpital, nit ñaa ngi fa fees dell, amuñu solution, kenn attewu leen, ngeen di ndamoo dañuy rapatrier ci dëkk boo xam ne ña fa nekk amuñu carte séjour, ña am liberté, ña fa nekk seen condition normale. Waaw, réew moomu xale bi fa nekk nan nga koy yeddee? Noo koy yeddee? Bu yeewoo gis ñu nommé 45 chargés de mission, bu yeewoo gis ñu jël avion présidentiel, bu yeewoo gis état bu bees bi ñu ngi dem di yóbbu ay ceeb di neexali ay goro. Waa réew moomu nan ngay yeddee xale bi? Bu yeewoo gis ñi ñu fal bees ñu ngi takki jabar, ñu ngi gaay oto, ñu ngi nangam, nan ngay yeddee xale bi? Parce que pour nga mën a yedd xale bi, pour nga mën ko joxaat confiance, pour nga mën ko indilaat espoir, yow mi koy jiite, yow yaa koy njëkke. Mooy nga yegg si daan ne réew mi kat appel candidature laay indi, égalité de sens. Mu gis DG yëpp dañoo dem appel candidature parce que loolu moo taxoon xale bi joxe bakkanam, parce que loolu nga ko jaayoon ci projet ne ko dinaa la solutionner.
D'accord.
Nga yegg si ne ko damay rationaliser les dépenses, damay dindi administration bi li fi nekk ak nangam nangam. Non, mu yeewu gis la ngay yokk ay charge, mu yeewu gis la ngay voyager te indiloo ko héritier, saa yoo voyager doo ko indil héritier. Mu yeewu gis la nga naan subvention électricité bi dina dem, mu yeewu gis nga naan ko bawas nit ñi rang fees dell, ñu naan jox nañ ñu ñaata emploi, te nga war a wax Espagne non, lii man dama koy régler fii ci agriculture souveraineté, lii damay dem seeti sëñ Moussa wa famille sëñ Moustapha Bassirou Mbacké, seeti sëñ Moussa Nawe, lii damay dem seeti ji sëñ Bass Abdou Khadre, laaj leen seen tool yi, Moustapha Al Amin, solution yi lan la ci agriculture bi. Ma dem ci sëriñ si laaj leen, dem Dakar woo, dem Koumpentoum laaj Cheikh Ahmad Tidiane Bandia nan ngeen def ci filière banane bi, laaj famille Sall bi nan ngeen def ci waa Yelitaare, nan ngeen def pour solutionner ko, industrialiser. Waaw, même réew yow nga ne ko bu ma ñëwee dootoo jën bi, dagg naa contrat yëpp, Union européenne ñi fi nekkoon ñoo tax kenn amul jën yi di tuur, waa géej gi di dem. Kan moo ne ci dëgg? Ñoom ñoo ne bi ñu egg seeg léegi dagg nañ contrat yëpp, géej gi normal la. Waa léegi zone côtière bi lan moo tax ñuy gàddaay seen kër yi di dem? Lu xew ci diggante bi? Il faut que ñu samp laaj yooyu. Mais balaa ngay assurer xale bi, parce que gis nga xale fitam bi ko may nga woo ko ci combat, woo ko ci mortal combat, woo ko ci nañ génn dem xeex, mu dem joxe bakkanam. Dama dégg Idriss Seck mu ne le jeune est généreux.
Da lay jox ba mu jeex.
Da lay jox ba mu jeex.
Très bien.
Kooku boo ko mënee woo ne ko pour ma génnee la ci sa situation bi nga nekk nii, dama bëgg ñu xeex teg ci suñu bakken, mu teg ci bakkenam, mu jógee ci bakkenam bi mu ci teg yeewu. Bu ñuy xaar ministre bi di gis organiser katu làmb wala kuy anytime di wax ci télé, bu ñu yeewoo gis ñu ne la boos it ñuy ndamoo Espagne emploi, yow ngay supprimer emploi di ndamoo emploi yooyu yóbbu fële nga kenn xamul esclavagisme la.
Moderne.
Modèle ba pare di dem Turquie fële di signé ji loo xam ne yow ñi fi nekkoon dañ koo bañ. Waaye yow même réew moomu xale bi yeewu gis ñi amoon kër ñu ne dañuy unji seen sutura di ko nangu. Mu gis ñi am taranga, Samuel Sarr defar usine, defar centrale bu mag électricité, nga ne ko coppet teg fee. Nga jël Lat Diop ne ko coppet te mu amaloon njëriñ dëkkam. Nga jël Khadim Ba nekkoon ci secteur boobu, nekkoon ci privé, nga ne ko coppet teg fee. Jël Tahirou Sarr nga xam ne Afrique loolu muy def moo ci mën, waxtaan ak moom neexal ko ba pare ne ko coppet teg fële. Waa xale boobu war a jël ñooñu référence, nan lay def?
Très bien.
Nga yeewu ne leen yéen kër yi ngeen nekkoon dinaa ko récupérer. Waa xale boobu du nu muy def buy gàddaay, est-ce que dina gis day gumba taxlu?
Très bien.
Day daw.
Rassurons cette jeunesse. Réew moom nga yeewu ne leen damay interpréter une loi, képp koo xam ni jëfoon nga, defoon nga, waaye boo amee immunité politique yàqu nga. Léegi kay investir war a tabax te ñu toj ko, Yaya Gazi ka ñu tojoon centre am, ka ñu tojoon liiwam, ka investiroon statut, ñu ne ko la ñu defoon yëpp dañ ko bëgg a faase. Waaw, kooku dina fi ñëwaat di investir. Xale boobu nekk foofu du outil national. Réew mi ci li ñu wax xaw ma dëgg laa du dëgg. Bu yeewoo dégg ñu ne ñi ma jiite sax amaana xëy na amaana wóoruma nag ndax wasinee nañ fii, xaw ma fii la ñu wasinee. Réew moom président bi naan la non, ñaareel bi fële lañ koy dëkkal, palais bi dama koy changer, nan lañ koy soppee pour organiser. Réew moomu ñu ne la ah non, defal nang xale bi boo koy yedd nag da nga naan ko maa ngi nii, benn oto laa yor, bi ma yegsee supprimer naa lii, rationaliser naa lii, mais doo ko wax loolu.
Très bien.
Donc pour man, pour arrêter ce phénomène, Il faut que ñu toogaat waxtaan ni mu ko waxee. Waaye balaa ngay waxtaan, li sama doom ndey Badara Gadiaga waxoon mooy nit doo ko woo naan ko nañu muñ ba pare naan il faut que ñu utal député yi des voitures de luxe, changer seen statut, le président de l'Assemblée nationale di tourisme, am soppiku, amaat taalibe bu bees di tourisme, di yokk ay cabinet, premier ministre di yokk cabinet, ñii di yokk cabinet, PCA yi saa yoo yeewoo ñu nommé kenn. Ah, réew moom munoo yedd xale. Waaye comme nag 54% yi la woon, ñoom ñoo dawoon jox leen bakken, ñoom ñu ñëw nekk ci leneen. Xale yi nañu xoolaat siggi, parce que moom moo toog ci gaal gi ne leen woon.